Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalin wa sayyidil axirin, man ittaqa ala al buraq wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar. Yéen mbokki waa Al Azhar Touba ñi nga xam baaxoo ngeen a teewlu émission bi. Tey ñu war a waxtaanee sujet boo xamante ni sujet bu am solo la, sujet boo xamante ni sujet bu mbokk yi di tawat la. Muy lan? Muy média yi, nii nga xamante ni noonu la ñuy fexe ba duñu manipuler, ba nga xamante ni daal nit ñi daanaka dañuy aju ci ñoom bu baax a baax a baax a baax, te duñu xam ba xam li ñuy proposé baax na wala baaxut. Tey nag ñu war a waxtaanee thème boobu. Waxtaan gi ñu ko waxtaanee, ñu ci dalal monsieur Alassane Khoudia Kitane mi nga xamante ni jàngalekat la te tey bindkat la, ndax day publier ay bind ak ay revue ci ay barab yu wuute ci sunu presse locale bi. Monsieur Alassane Kitane moom, suñ ko waree présenté, dañuy wax ni jàngalekat la. Mi ngi jàngee maanaam Kaolack, fa lay defee ay études am ba foofu la amee bac. Ginnaaw bi nga xamante ni mi ngi juddoo Gandiaye 1967, jàngee Kaolack, jóge fa dem université, jàng fa ba DEA, jóge fa dem école normale, ñu formé ko ci wàllum philosophie, mu jàngalee ko lycée Djignabo, jóge fa di ko jàngale fi mu ne ñuy wax ci Thiès. Kon monsieur Kitane, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di gërëm, leen di sant, di ñaan suñu borom mu sàmmal ñu suñu làmmiñ ba duñ wax lu dul dëgg wala luy yàq. Di leen di dalal jàmm, di rafetlu seen teewaay, di am mbégte seq ak yéen waxtaan wi.
Monsieur Kitane, duñu jeexal, dañuy dal ci laaj bu njëkk bi rek. Laaj bu njëkk bi moo di ndax média yi ñoo ngi jouer seen rôle bu baax ni ñu ko war a jouer?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi am mbégte ci laaj bi. Média yi, média dafa bokk ci démocratie, ndax kenn mënta wax démocratie te waxuloo information, kenn mënta wax démocratie te waxuloo communication, kenn mënta wax démocratie donc te mun waxuloo média, parce que média dafay yëgle li xew, di ko yëgal askan wi. Waaye média, boo xoolee aussi, amal na njëriñ ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit ñi, maanaam ñi nga xam ne moom la ñu woowee pouvoir politique yi, parce que li xew ci askan wi, pouvoir politique moo koy wone. Média moo koy won pouvoir politique pour moom mu mën koo xam, moo koy won donc pouvoir politique. Inversement, ñun ñi nga xam ne ñu ne askan wi dañoo yittewoo xam lan mooy doxalinu autorité yi. Donc su ci gàttal daal, mën naa wax ne média ci démocratie mu ngi mel ni courroie de transmission, donc entre ñiy dogal, mooy ñi jiite ñi, ak askan wi nga xam ne ñoom la ñi jiital di liggéeyal. Donc il faut askan wi di yëg li xew. Ñi jiite aussi, il faut ñu yëg li xew ci askan wi pour mën koo doxal. Loolu daal mooy rôle média. Waaye nag tey moom, boo seetloo média yi ni ñuy doxee, dafa mel ni yoon wi ñu jaar xaw naa wuuteeg yoon wi nga xam ne moo leen waroon. Parce que yoon wi ñuy jaar, boo ko xoolee, dafa mel ni benn li leen yitteel mooy li ñuy wooyee xum, ay xawaare ak lu xumb ak culture boo xam ne weesuwul làmb, fecc, wëy, musique. Ñaar, média yi dañoo bàyyi askan wi topp ñi nga xam ne ñoom la ñu wooyee people. People bi, am na ñoo xam ne politique la ñuy def, am na ñoo xam ne art la ñuy def, am na ñoo xam ne leneen la ñuy def. Te people, ci sama gisin, nekkul liy mandargaal askan, nekkul aussi li nga xam ne mooy jëmale askan kanam. Donc média yi dafa mel ni li ñuy sol askan wi nekkul loo xam ne mën na jëmale askan wi kanam. Dafa mel ni au lieu ñuy gindi askan wi, dañuy rëral askan wi. Donc dañ leen di gëlëmal.
Kon sëñ Kitane, su ma la déggee bu baax, dafa mel ni kon média yi, maanaam rôle bi ñu war a jouer daal, mission bi dañ ko wàcc daal, tegu ci weneen yoon.
Dañ ko wàcc, tegu ci yoon. Boo xoolee li ñuy wax séparation des pouvoirs ci Montesquieu, parce que am na ay jamono yoo xam ne benn buur moo doon am, di dogal, doxal lépp, moo yor exécutif, moo yor législatif, moo yor judiciaire. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy les philosophes des Lumières ak les théoriciens de la démocratie, ñoom li ñu xamal askan wi mooy Pouvoir kenn du ko jox kenn nit. Il faut ñu def ko ñetti pàcc. Pàcc boo xam ne benn bi exécutif la, mooy kiy dogal. Benn bi législatif la, mooy kiy wote yoon yi, loi yi. Beneen bi mooy judiciaire bi, mooy ki nga xam ne moom moo jagloo affaire atteeg yoonal. Ginnaaw loolu nag, dafa am beneen pouvoir bu bees bu ñu wooyee pouvoir médiatique. Ñu bëri sax dinañ du pouvoir, contre pouvoir la. Mais boo xoolee tey, bindkat yi gën a célèbre dañ ko woowee quatrième pouvoir. Lu tax ñu ne quatrième pouvoir la? Parce que média, xeetu journaliste yeeg télévision yeeg rajo yeeg presse écrite bi, dañu seen liggéey dafa am jeexital ci doomu aadama, ni muy gisee ak surtout ni muy xalaatee. Donc moo tax ma ne média yooyu noonu, au lieu que ñuy woon askan wi yoon wi nga xam ne fa la waroon jaar pour démocratie gën a naat ci réew mi, dafa mel ni dañoo jàpp askan wi di leen di woon ñoom li ñu leen bëgg a woon. Ce qui fait que askan wi day mel ni askan woo xam ne benn bët lay xoole, du xoole ñaari bët. Loolu nag tey wane na ne média, au lieu mooy jëmal démocratie, di ko jëmmal, di ko jëmale kanam, daf koy nasaxal.
Ndax monsieur Kitane, mën nañu wax ni ndax dañoo jël luñ moomul wala dañoo fekk loo xamante ni maîtriser wuñ ko ñu jël ko? Ndax média yi, soo xoolee li nga xamante ni moom la ñuy jox saa su ne, dafa mel ni mënuñu ko ñàkk bañ a jël. Ndax soo xoolee waxtu nga xamante ni mooy waxtu yi ñuy war a jaamu Yàlla ci suñu réew yi nga xamante ni lu fi ëpp ay jullit lañ, waxtu yooyu la ñuy dawal xeetu film yeeg xeetu làmb yeeg, te day mel ni mënuñu ko mën ñàkk seetaan. Loolu lan moo ko waral? Ndax dañoo fexe ba nàmm jël suñuy xel nax ñu, wala ñun ñoo parewul pour maanaam jëflante ak
Maanaam ñaar yooyu pan ci, parce que boo seetloo, xam nga doomu aadama, sunu borom da ko mooñaale, dafa am xel. Sunu borom da ko jox aussi bànneex, maanaam daal bakkan. Bakkan nag dafa am ñu ko jàng xam ko. Ñi ko jàng xam ko mooy psychologue yi ak psychanalyste yi ak sociologue yi. Xam nañ ne bakkan doomu aadama, bànneex daf koo yitteel. Comme bànneex daf ko yitteel nag, ñoom fexe nañu ci seen xarañ ba jàpp bànneex boobu lii source am, ñu fexe ba mooñaale kook xelu doomu aadama. Ce qui fait que doomu aadama, boo xesee xam lan mooy bëgg-bëggam, boo xesee xam ne kii dafa bëgg bànneex, da ngay fexe ba jàpp bànneex boobu di ko manipuler ci na mu la neexee. Boo ko manipuler ci na mu la neexee, di nga ko tere benn mu am toog, mu am du am jotu toog taxaw seetlu, li ñuy wax réflexion critique dootu ko am. Ñaareel ba, yow yaa koy won yoon wi muy jaar pour réfléchir, maanaam li dañ ko les canaux de la réflexion. Xam naka laa ko mën a wax ci wolof. Donc maanaam yoon yi ngay jaar pour mën a xalaat, médias yi ñoo la koy jox fi mu toll nii. Donc de ce point de vue là, médias yi dafa mel ni seen rôle traditionnel dañ ko bàyyi, comme ni ma ko waxee woon léegi. Donc d'abord parce que loolu mu ngi ci, donc dañoo jàpp xememteef doomu aadama yëpp, xam nañu ko. Bañ ko xamee ne moom lañ mooñaale ak seen émission yi. Boo xool émission yëpp, balaa mooy jàll, dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoom industrie publicitaire yi, ñu wut fa ay sponsoring ñëw. Sponsor yi ñuy jàllale télévision, xool ko bu baax, sponsor yooyu yëpp dafay véhiculer loo xam ne ay bëgg-bëgg ak bànneex doomu aadama lay sàmm. Loolu dina tax doomu aadama yi da ngay capturer attention am. Boo capturer attention am lu mën nag 2 heures de temps, bu yàggee dootul mën a xelaat sax na mu war a xelaatee.
Ndax kon maanaam média yi nii nga xamante ni ñun noonu lañ ko songee, fonk ko, di ko teewlu saa su ne, ndax amul benn poids maanaam ci ñàkk nga xamante ni ñàkk nañu suñu réew yi nga xamante ni mooy réew Afrique sowu jant, ñàkk développé, ndax amul ci poids?
Am na ci poids am, parce que yaa ngi may laaj léegi ne ma suñu média yi, ban relation la ñu am ak média occidental yi, occidentaux yi. Xam nga ne média occidentaux yi, boo xoolee 50 % ci programme yi ngay xool fii nii, ñoom ñoo koy joxe. Boo xoolee information, journaux yi, boo xoolee lii xew ci àdduna bi, média occidentaux yi ñoo koy joxe. Beneen pàcc bi des, ñun suñu média yi lan la ñuy def? Li ma ko waxee léegi rek, fo ak ree ak lamb ak yooyu noonu. Donc loolu bu ñu ko toppee, faw ñun ñu nërmalu ci suñu wàllu gisin, faw ñu nërmalu ci suñu wàllu culture. Donc ci fan woowu, effectivement mën naa la wax ne waaw, laaj nga may laaj, effectivement loolu dafa am. Li am mooy tey suñu média yi tooguñ toogaay ba ñu waroon a toog. Donc citoyen bi ñuy defar du citoyen boo xam ne sama gis-gis man mën na nekk li ñuy wax vecteur de développement, parce que citoyen boo xam ne amul beneen benn préoccupation bu dul musique, lutte, danse, kooku diineem sax du mat. Waxuma la nag nga naan da ngay def loo xam ne amal na askan wi njëriñ. Parce que donc dafa am temps wu liggéey ak temps wu bànneexu.
Mais boo seetloo Sénégal, na nga xool télévision yi bu baax, nga xool rajo yi, nga jéem a def calcul bu ndaw, nga xool seen temps d'information ak seen temps de distraction, nga calculer ko. Maanaam pomi temps bi ñuy jëlal ci télé bi ak rajo bi ak yi nga xam ne moom la ñuy woowee culture ak xalaat ak yar nit, ban temps la ñuy jëlal, di nga gis ne temps ba la ne moom war a ëpp ñaari yoon. Kon nag mën naa la ne waaw, suñ médias yi nekkatuñu facteur de développement, dañoo nekk même facteur de sous-développement.
Waaw, wàcc boobu nga xamante ni médias yi wàcc nañ ko seen warteef, mooy sensibiliser nit ñi, yee leen, xamal leen, informer leen. Nga xamante ni moo nekkoon seen mission première. Ñàkk gi ñu ko ñàkk def, ndax ay responsabilités yu ñu war a joxoñ baaraam ñii loolu, ndax loolu amu ci?
Responsabilité bëri na. Benn bi dama naan la nguur gi, man su doon man may dogal, balaa ngay jox nit média, cahier de charge bi mooy muy participer efficacement à l'éducation des populations, maanaam mu jàpp boog ci effort bi nguur gi di def pour yar doomu aadama yi, xamal leen, gindi seen xel. Man pour man loolu lu am solo la, lu ñu waroon njëkk a def la. Te lu caagan dañ lay jox benn cahier de charge rek nga ñëw paraphé. Déedéet, da ngay joxe li sama gis-gis, ay exemple concret yoo daan man lii laa bëgg a def ak lii ak lii, genre émission bi lay bëgg a promouvoir, citoyen bii ngeen ma wax ne moom ngeen bëgg a am, lii laa ci mën a jàpp ci lii. Loolu ñu jël ko jébbal ko ñoo xam ne seen xel seen xariñ na ci loolu, màcc na ci loolu. Ñoom ñu décider bu ñu dogalee ne kii li mu wax baax na pour ñu jox ko média, ñu jox ko média. Su baaxul, ñu bañ ko. Ñaareel ba, responsabilité yi mooy ñun tamit suñu bopp, il faut ñu xool suñu bopp, ñun parents yi, ni ñu yare suñu doom yi. Parce que jël télévision satellitaire yëpp nga bàyyi ko, dugal ko sa biir décodeur, jël xale yi jox leen télécommande bi, ñu nekk ci télévision durant 4 heures de temps, sëñ bi, loolu ëpp na.
Ëpp na, ëpp na, wér na.
4 heures de temps nga toog di ko seetaan télévision, borom kër toog di ko seetaan wala moom sax mu bokk ca, loolu yenuwul maanaam. Parce que nit day dem ba dana toll foo xam ne dafay yaakaar ne adduna yëpp li ñuy wax virtuel la.
Tout à fait.
Wala adduna yëpp la ñuy wax télé-réalité rek. Nit ñi il faut ñu fàttaliku ne télé-réalité ak réalité du benn.
Bokkuñu, bokkuñu.
Bokkuñu. Donc nit ki il faut muy toog, jëriñoo xelam, jéem a gëstu, jéem a jàngat.
Monsieur, foofu nañ fa taxaw tuuti, nga gën a baaxee ñi ñu seetaan lan mooy différence maanaam réalité ak télé-réalité.
Waaw, gis nga télé-réalité moom laa la ne dañuy ñi koy promouvoir mooy ñi nga xam ne ni ñu bëgg réalité sociale bi mel, loolu la ñuy jéem a tabax ci fiction. Fiction boobu nag dafa am doole parce que fiction bi dafay doon benn mirage boo xam ne dañ lay yettal benn doomu aadama boo xam ne ku neex a bëgg la, ku neex a sopp la, ku am daraja lay doon, mais ku mel noonu amul fenn. Su ko defee yow mi toog di seetaan nga jàpp ne kii ñu may woon nii, kii mooy idéal bi mu war a nekk, nga ne kii xaaral ma jéem a mel ni moom. Fekk kooku benn kenn mel ni moom.
Dëgg la.
Ñaareel ba, jikkoom, dundinam, waxinam méngoowut ak li nga xam ne la sa askan xam ak sa culture ak sa aada. Ñetteel ba, kooku noonu ñu lay won ci télévision bi ak ni muy dundee, bul fàtte mukk ne dafa am ay valeurs yu muy promouvoir.
Dëgg la.
Te valeurs yooyu, bés boo ci saxoo, yow taqale ko nga ak sa sago. Bés boo ci saxee, taqale ko nga ak sa askan. Donc loolu il faut nit ñi xam ne loolu mooy télé-réalité. Réalité nag mooy li nga xam ne nit ñi ñoo koy dund, parce que réalité moom fi la nekk, fi lañ koy bàyyi. Li tubaab di wax naan la réalité, elle est indépendante de l'esprit.
Tout à fait.
Voilà, télé-réalité nag, esprit moo ko mooñ, présenté ko, jox ko figure réalité.
Lu imaginaire la daal.
Imaginaire la, fiction la, mais dañ ko tëgg pour jox ko nit ñi pour mu doon seen seetu. Bés nag bu télé-réalité nekkee seetu nit ñi, su boobaa réalité, télé-réalité moo koy mooñ, te loolu baaxul, gënut. Parce que télé-réalité buy mooñ réalité, cela veut dire que nit ki amatul autonomie, amatul spontanéité. Maanaam ni ma ko mën a wax ci wàllu nit ki nekkatul boppam.
Waaye yéen tamit, sëñ Kitaan, yéen ak média bi am na lu ngeen bokkule, mooy lan? Mooy communiquer.
Communiquer.
Parce que yéen da ngeen di jàngale. Te ki di enseigner di communiquer.
Tout à fait.
Waaw, léegi kon yéen, ndax yéen bokk leen ci responsable yi nga xam war nañ leen a joxoñ baaraam?
Bu baax sax, bokk nañ ci. Bokk nañ ci parce que ñun ñi di jàngale, xam nga déjà ñu ngi jàngale, di jàngale ci kàllaama nasaraan. Sëñ bi, booy naan bu ma interrogé woon tey benn élève, ma posé question, élève bi répondre ma, ma ne ma bëgg ko wax ne li nga wax sedd na sama xol. Dama koy wax ci français ne ko: ce que tu as dit me fait chaud Au cœur. Te ci wolof moom, lu ñu ko jàngal. Lii sedd na sama xol.
Sedd na sama xol.
Xoolal décalage conceptuel boobu.
Tout à fait, tout à fait.
Donc le fait que déjà ñuy jàngale ci kàllaamay jàmbur, loolu manque à gagner bi ci nekk, sëñ bi, kenn mënul la ko wax. Boobu benn la. Suñ mënoon jàng suñu làkk yi daal, moo gën. Te loolu lu mën a ne la. Xëy na loolu du débat bi, mais peut-être beneen débat la. Ñaareel ba, suñu responsabilité mooy contenu pédagogique yi ñuy jàngale, parce que jàngale aussi doo ñëw rek di jàngale. Am na loo xam ne dañ la ko tëggal, tegal la ko fi, loi d'orientation moo ne yow lii ngay jàngale. Mais gis nga ñun ñii bu ñuy jàngale, yenn saa yi dañuy am gàcceewu, wala dafa mel dañuy xeeb suñu bopp référence yi nga xam ne moom lañ fi am ci ñoo xam ne seen culture àdduna yëpp ci d'accord, seen apport ci l'islam ak ci culture universelle ñëpp ci bokk ba d'accord. Mais ñun dafa mel ni dañoo sib jël fa ay référence. Tort bi nag xëy na du ñun kese, parce que aussi mënoo dugg ci classe ne damay dem jàngale ji livre boo xam ne donc El Hadj Malick Sy moo ko bind, Sëñ Touba moo ko bind, je ne sais pas, mënuloo ko, parce que programme bi fi ne, programme boo xam ne yow décidé woo ko.
Absolument.
Dañ koo décidé lii ngay jàngale. Donc ñi ngay defee, ñiy tëgg programme bi, il faut ñu bàyyi xel ci loolu, parce que nit ki mënoo ko jàngal te jàngaloo ko ci li nga xam ne moom mooy aadaam, li nga xam ne mooy suñu histoire, mooy suñu aada, moom la ñuy dund.
Dëgg la.
Sëñ bi, loolu il faut ñu wut ci ay illustration, il faut ñu wut ci ay références, ñu jàngale ko, parce que valeur yi foofu la ne.
Dëgg la.
Mais bëgg a jël ay Voltaire rek, ay ñu kenn xamul leen jàngal, ñoo xam ne la ñuy wax yow waxuloo ko, la ñuy dund yow dunduloo ko.
Dëgg la.
Loolu mënta sotti, dafa am àpp.
Waaw, ginnaaw suñ kitaan noonu bi moom indil nañu ab kaas, jox ñu ci lëndam, ñu naan ko te xooluñu ko.
Xooluñu ko.
Léegi nag yenn mesure lañ mën a jël ba finalement ñu fexe ba mën a maîtriser maanaam médias yi ba duñ ñu manipuler comme ni ñu manipuler nii?
Voilà. Loolu mesure bi ci njëkk, sëñ bi, mooy li ñuy wax éducation à la communication. Loolu am solo la. Éducation à la communication, donc éducation médiatique moo ci njëkk. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy yar ci kër gi ak ci école bi, il faut ñu wutal leen ay jumtukaay yoo xam ne dinañ mën a jàkkaarloog télévision te duñ gaañu.
Dëgg la.
Dinañ mën a jàkkaarloog internet te duñ gaañu. Dinañ mën a jàkkaarloog rajo wala ñu lire sax journal écrit te duñ ci am ngaañ. Loolu nag ci kër gi lay commencé, waaye école bi aussi am na ci pàcc, am na ci wàll. École bi il faut ñu góorgóorlu, ñun aussi ñuy produire. Ñun ñi jàngale, jàngale dafa ànd ak produire.
Dëgg la.
Produire comme ñoom nee nañ la yow lii ngay jàngale, boo produire, parce que lii indi révolution pédagogique ci àdduna bi yëpp du autorité yi.
Dëgg la.
Ñiy jàngale ñooy indi révolution pédagogique. C'est vrai que yow lii lañ la sant ne la jàngale ko, mais boo bindee livre, mën nga ci jéem a xamle ne lii ñu jàngale nii de, buñ ko jaarale woon nii ak nii ak nii, xëy na ngërëm dina ci am. Lii ñuy jàngale nii, xëy na buñ ci boole woon li nga xam ne moom la ñuy dund, ngërëm dina ci am. Donc mën naa la wax ne effectivement ñun jàngalekat yi am nañ ci responsabilité. Donc te comme am nañ ci responsabilité, ñun aussi il faut ñu góorgóorlu, wut ay pexe ba médias occidentaux yi ni nga xam ne noonu lañ ñu songe, ñu bañ ñoo gaañ.
Waaw, ñuy fàttali mbokk yi ñu seetaan ni tey ñoo ngi dalal sëñ Bass Kitane, di bindkat, di professeur philosophie. Sëñ Bass, sànq wax nga ni ay mesures dañu ko war a jël. Sëñ Alassane, yaa ngi fàttali sànq sa biir wax ni dañoo war a jël, dañoo war a éduquer, produire. Mais ndax loolu dana yomb ci réew yu mel ni Sénégal, nga xamante ni daanaka ñàkk gi daf fi xaw a dominer daal?
Waaw, loolu aussi boo xoolee, gis nga culture, muy bind, muy li ngay def nii, mbirum rajo ak télévision, dafa am ay moyens. Culture moom il faut mu am coût. Boo bëggee promouvoir culture, soo bëggee produire culture, il faut mu am lu muy jar. Donc dëkk bi ñu nekk nag muy Sénégal, loolu dafay tumaranke, nañu waxante dëgg. Déjà bind fii livre, man mën naa la wax ne maa ngi fii ak benn livre boo xam ne bind naa ko ba yóbbu ko édition, benn édition fii ci Dakar. Waaye lañ may laaj pour man ma participer ci édition bi, loolu aw ma ko.
Dëgg la.
Xam nga loolu ay frein la.
Dëgg la.
Donc te du benn rek, ñaari livre yoo xam ne pare na, mu ngi fii ak man. Benn bi dem na, benn bi yóbbooguma ko. Donc benn bi tabax naa ko bu yóbbu ko, ñu ne ma baax na, waaye il faut nga participer pour. Dama lay war nag ne produire Sénégal yombut. Loolu il faut nit ñi d'accord ci. Muy production littéraire, muy production médiatique. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yoon média yi, yéen a mën a jàppale. Te nii ngeen def nii, man gis naa ne nii mooy yoon bi. Il faut que média yi, comme yow ni ngay bàyyee sa liggéey ñëw fekk ma sa fii nii, ñu toog waxtaan.
Dëgg la.
Il faut que média yi ñuy def effort boobu. Média yi amuñu droit ñu concentré wu. Xam nga naka laa ko mën a waxee ci wolof, maanaam ñu nekk Dakar ñoom yëpp.
Dankaloo ko.
Dankaloo, voilà. Nekk Dakar, du ñu wàcc ci askan wi, xam lan moo xew ci askan wi, di wax ak nit ñi. Production mënut a nekk production nationale ba pare nekk production locale Dakar, loolu mënut a nekk yéen maanaam. Il faut donc ñu jàppale askan wi dox.
Dem gis nit ñi, xam ni ñuy dundee, xam nit ñi naka la ñuy xalaatee. Loolu tant que defuñu ko, suñ culture day nërmalu. Tant que defuñu ko, ku la wax ne dafay indi développement ak émergence, xëy na day def folklore rek, mais day wax lu ko neex, loolu du mën a ne. Donc du mën a ne.
Ndax kon sunu télé yi kon, ndax kon dañoo taxaw ñoom ngir duñu wax dëgg wa ndax duñu nax? Ndax am na bind code bu wax ni télé yi mënuñu wax dëgg ndax ñi leen seetaan dafa bari.
Voilà.
Loolu yow noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga loolu ab lay la.
Waaw.
Dëgg moom, waxin nag ba am na moom. Ni ngay waxee lu am solo la. Mais dëgg alalu suñu borom la. Bu xesee fës nga xam ko, ñàkk koo wax sax loolu yaakaar naa ne mooy la. Donc mënumaa wax dëgg ndax am na ku ñuy seetaan. Mën naa koo nangu. Su dee ca nañ koy waxee, am na ci ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñoo xam ne amuñu déggin ak dégg-dégg boo xam ne may na leen ñu dégg ko nañ ko war a déggee. Loolu d'accord naa ci. Nga seet noo koy waxee. Waaye xam naa dëgg gi, waaye duma ko wax ndax dëgg am na dëgg yoo xam ne baaxul a wax. Loolu souvent lay la. Te lay boobu dafa am leneen lu muy nëbb. Li muy nëbb mooy li ñuy wooyee ci français, ci nasaraan, manipulation des consciences. Gis nga nit ki, boo nekkee ci biir télévision, ni ngay waxee toujours bokkul ak xëy na ni nga waroon waxee boo nekkee ci mbedd mi. Moo tax li ngeen def am solo, parce que yoo xam nga jëloo ma si biir studio. Boo ma jëloon si biir studio, nekkatuñ ci climat boo xam ne climat bu naturel la. Donc mais fi nga ma fekk nii, dafa mel ne maa fekk sama milieu. Fi ma fekk nii, pour ma wax, pour ma xalaat, du ma ci am ay gàllankoor.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaareel ba mooy yow ni ngay defee sa liggéey, gis nga ne da nga may bàyyi ma développé. Te xoolal bu ñu ma invité woon tey ci benn rajo wala gis nga bu ma commencé développé, balaa ma yàgg rek ñu dagg ma ne ma amuñ temps.
Absolument. Absolument.
Gis nga loolu ay bindkat yu ñuy wax Noam Chomsky, américain la, ak Gabriel Tarde, dañ ciy wax wax ba tey, ak ki bind La psychologie des foules. Dañ ci wax ba tey wane ne doomu aadama ni muy xalaatee, lu ci bëri dafa aaju ci li ñuy wax public. Public nag du foule, bokkul, ñoom ñaar bokkuñu. Xëy na loolu benn wax la. Public ak foule bokkul. Public, boo xoolee public amul matérialité. Foule mooy maag yow dañoo dendoo, keneen ñëw dend, keneen ñëw dend, keneen, loolu mooy foule, dañoo taxaloo. Public nag maag ka nekk Dakar, ak ka nekk Kaffrine, ak ka nekk Touba, ak ka nekk Njaareem, ñoo bokk xalaatin.
Dëgg la.
Xalaatin boobu ñu bokk nag, li koy waral mooy kii wax ci télévision bi, ñu koy xool, bëgg a roy ci moom, bëgg a def la muy def. Loolu moo tax ñun ñu bokk ni ñuy xalaatee. Loolu la ñuy wax manufacturing consent en anglais, maanaam la fabrique de l'opinion. Fabrique de l'opinion boobu nag, boo ko seetloo médias yi ni ñu ko jëlee tey jii, dafa mel ni ñoom dañ ko jël orienté ko lépp ci ñaar, muy commercial ak politique. Li nga xam ne mooy suñu culture askan, gëw ma ne ñoom fulal nañu ko.
Ndax sëñ Alassane, ndax dañoo jël luñ moomut? Ndax ñoom tubaab yi nga xamante ni ñoom ñooy précurseur média ak yooyu, dañuy wax ni liberté amul fu mu yem. Nit ki sañ na wax lu ko neex. Te ñun bu ñu jëlee suñu réew yi nga xamante ne dañoo am ay jullit, diine def fi taxaw. Maanaam ñoom day am yoo xamante ne kenn du ko, dañ koy joxañe waaye duñ ko laal. Te ñoom tubaab bi dañ koy laal. Ndax kon maanaam sañ nañoo jël la nga xamante ne moo nekk foofu rek indi ko fii te duñ ko càmbar, duñ ko normer, dañ koy jël rek di ko jëfandikoo comme ni ñu soobee?
Xam nga man lu mu mënta nangu mooy ku naan liberté d'expression amul limite. Loolu mu wax dëgg Yàlla sëñ bi neexu la nangu. Xam nga lu tax? Parce que liberté bu àndul ak mandute, li ñuy wax responsabilité ci nasaraan, liberté boobu pour man du liberté. Liberté boobu sax dafa mel ni anarchie la rek, wala li ñuy wax licence. Mandute bi may wax mooy li Max Weber di wax éthique de responsabilité. Éthique de responsabilité mooy li ngay wax, même bu dee yow am nga sañ-sañu wax ko, mais da ngay sóoraale ñi nga xam ne soo waxee di nga leen jam, parce que ñoom tamit am nañu sañ-sañu wuuteeg yow gisin.
Dëgg la.
Li ñuy wax droit à la différence dafa am. Donc comme am nañ sañ-sañ, nit dafay nangul nit péeteem. Sëñ Ablaye Mbaye Pex dégg naa mu naan nit day nangu péete, moom nit ragal péete day xañee wërsëg.
Oui, dëgg la.
Ni mu koy waxee dëgg bu wër la.
Dëgg la.
Waaye dinaa ci yokk ne ragal péete du rek yow nga ragal a féete fenn, mais ragal péete mooy nga ragalal keneen ab péeteem. Ragal keneen ab péeteem nag mooy nga jël ngëmam, comme ni waa Charlie Hebdo defoon rek, jam ko, ŋaññ ko, xas ko. Loolu mënuñ ko woy liberté.
Dëgg la, dëgg la.
Wala bu dee liberté aussi, liberté boo xam ne amul responsabilité, amul mandute. Mandute daal, su ma ko naroon tënk mooy am nga sañ-sañu gëm li nga gëm, doon li nga doon, waaye rek nag bu mu yàqal keneen mu doon la mu doon, gëm la mu gëm. Amoo sañ-sañu gëm li nga gëm ne man di nga jam, nërmënal, anéantir man li ma gëm. Loolu amul fenn. Donc liberté sans responsabilité, loolu ci yàq lay indi. Loolu nag bu dee loolu lañ nar a indi fii ci Sénégal, gëm ma ne lu ñuy jëmale kanam la. Pour man daal loolu lu ñuy tàrdel la, waaw.
Waaw, sëñ Alassane, damay song suma laaj bu mujj rek. Ndax ñun kon sunu société bi, maanaam noppi nañ ngir am maanaam média yi ni ñu koy jëfandikoo? Ndax ñoom daanaka suñu waree communiquer, war ñoo yee, war ñoo xamal, dañuy proposer yoo xamante ni dafay yàq suñuy jikko. Ni nga ko tuddee ci say entame propos, mooy làmb ak ay folklore yu demee noonu. Ñu jël ko ba teg ko suñu kanam, di ko jëfandikoo ba yaakaar ni muy dëgg. Te bu fekk na li nga xamante ni moom moo waroon, moo ñu xamal, ñu yee ñu, ba ngeen mën a produire, yéen ñi nga xamante ni sax da nekk ci milieu di jàngale. Ndax kon ñun réellement, psychologiquement pare nañ ngir mën a embrasser maanaam média?
Waaye dafa mel ni sëñ bi, pare boobu moom daanaka amu fi. Amu fi. Li ko waral mooy ñun suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ñooy askan wi, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy en tout cas autorités yi ak ñi yor média yi, dafa mel ni dafa am lu ñu desee comprendre. Li ñuy desee xam mooy enjeu wu média, enjeu bi am média am ci doomu aadama. Sëñ bi, loolu dafa lu jéggi dayoo la, lu yéeme la. Il faut que ñu nangu ne média dafa bokk ci liy tabax citoyen. Te comme dafa bokk ci liy tabax citoyen, yow il faut nga am benn profil citoyen boo xam ne moom nga bëgg. Comme nag profil citoyen boobu moom nga bëgg, il faut que nga parel ko. Ni nga koy parel, il faut nga def choix. Choix mënta ñàkk. Télévision lépp mënu fa jaar. Loolu amul fenn. Télévision mënuñ caa def lu ne. Sëñ bi, bu ubbee télé bi, sa yaram day daw. Xoolal façon pecc mi ñuy fecc télé bi. Xoolal façon wax yi ñuy wax, xoolal film yi ñuy tegal. Loolu pour lan la? Nit ki mën naa seetaan télévision, bëgg, am bànneex, te du yàq boppam, du yàq jikkoom.
Waaw sëñ bi, loolu fekkee dafa neex askan wi, ndax manipulation am na ci?
Gis nga, askan bi, manipulation bi mooy loolu. C'est-à-dire fexe ba lii neex askan bi, loolu la lay woowee ne mooy manipulation. Xëy na développement yi moo fi xejut. Mais gis nga, li naan lii moo neex askan wi, waatal naa ne loolu lu ci bëri manipulation la. Dañuy manipuler askan wi parce que dañoo jàpp noot li nga xam ne mooy xememteef doomu aadama, tëgg ko, tabax ko ci fan woo xam ne fan wu xarañ la. Ba buñ ko wonee, moom ci boppam day foog ne moom lii lu war la wala yoon la wala en tout cas moom bëgg na ko. Maanaam li ñuy wax désir artificiel, sëñ bi, loolu dafa am. Désir naturel am na, waaye désir artificiel am na. Suñ télévision yi nag, ci désir artificiel la ñuy liggéey. Bu ko defee ñu ci tabax bu ñun suñu bopp dañuy mujj gëm ne lii ñun ñoo ko bëgg, te bëgguñu ko. Foofu lay situé manipulation bi. Manipulation bi mooy askan wi dañ leen a tabax ci genre xeetu po ak xeetu bànneexu ak xeetu caaxaan yoo xam ne ñoom seen bopp, askan wi dañuy mujj yaakaar ne lii mooy dëgg, lii mooy ñun, ñun ñooy lii.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu lay woy manipulation.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee nag ñu mën leen a jëmale fu ñu bëgg.
Dëgg la, sëñ Bass, waxtu bi nga xam te ne moom la ñu tànkaloon maanaam jeex na, kon dañ lay bàyyi rek nga tënk.
Waaw, maa ngi lay gërëm, di gërëm Al Azhar, waa Al Azhar Touba, Al Azhar Touba, di am mbégte lool ci waxtaan wi. Waxtaan bu am solo la ci man. Waxtaan wu yaakaar naa ne aussi xëy na ñi may déglu dina en tout cas importance ci ñoom. De toute façon, man maa ngi leen di wax ne ubbi naa leen samay bunt. Loo xam ne mën naa ko participer ci jëmale sama réew kanam, loolu moom amul problème, saa yu ngeen ñëwee nañ ci waxtaan. Donc di ñaax rek sama mbokku sénégalais yi ne leen télévision baax na, rajo baax na, presse écrite baax na, waaye nañ ci dem avec modération. Nit il faut nga ànd ak teey. Boo àndoon ak teey, li lay yóbbu day yomb.
Mbokk yeeg xarit yi nga xam te ne ñooñu doon seetaan ci Al Azhar Touba, ñoo ngi doon dalal sëñ Alassane Khoudia Kitane, di bindkat, di jàngalekat, mu ngi doon indil ay leeral ci manipulation des médias. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.